Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mun nañ ne moom Tahirou Sarr jamono guñ toll nii mu ngi encaissé bu baax ci li jëm ci wàllum politique, waaye ci ni nga xam ni noonu lay doxalee politique am. Ndax kat ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye daal dinay àddu jëme ci taxawaay bi nga xam ni moom lañ gis Cheikh Yérim ki nga xam ni tey jile moo di Tahirou Sarr di ko taxawee, mu nekk ay actes yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye tamit daal dinay xam ne Tahirou dafa am ki nga xam ni moo nekk ci ginnaaw kookee sax, mën nañ ne daal dina nekk koo xam ni moo ko daal di jox boobule caution yi nga xam ni moom la joxe ci élection législative anticipée yi le. Dañuy taxaw daal di déglu kàddu yi nga xam ni moom Cheikh Bara Ndiaye la daal di yëkkati jëmee ko ci ki nga xam ni moo di Tahirou Sarr, daal di ñëwaat.
Fekkee Guinéens yi dañuy bëtt frontières yi wala ñu ñëw fii di jënd suñuy carte wala dara, doo interpeller état Guinée. Nga bàyyi Doumbouya di interpeller Cellou Dalein Diallo. Fii ci télé bii tudd na ko fi ay yooni yoon naan du ma ko bàyyi mu tijji fi banque ak du ma ko bàyyi mu am fi suuf ak dinaa lu mu ci namm namm naa ko. Loolu affaire seen affaire nationaliste la. Loolu nationaliste. Dama ne la moom na wax kan moo ko jox 15 millions mu def caution.
Dafa am ñu ko financé.
Oui, du ko weddi. Oui, bu ko na ko wax ki ko neexal ba muy asarne wu ci kaw pëli yii, na ko wax. Dégg naa ko léegi ci benn TikTok mu ne waaw, bu fekkente ne man dañ ko neexal muy dal ci kaw pël yi, xanaa ko nañ ko neexal muy dal ci kaw naaru libaane yi. Mais Tahirou day wax ci naaru libaane yi lu bari, téeméeri yoon lay wax ci pël, doo ko wax, doo ko tuddal beneen xeet, te loolu da koy maskaan yi rek. Damay laaj Tahirou lan moo tax Walfadjri di ko toppandoo. Walfadjri mooy ñooxit di ko toppandoo, dafa jëm jëli am ndereng teg ko, daa defar kenn ko defar sikkim daane man la Tahirou. La moo tax jëliwul naaru libaane? Cela veut dire que Tahirou ndereng yi rek la ko der la ko teg, guinéen yi rek. Guinéen yi démb dong bi muy conférence de presse, ana nationaliste ak toog naan xeet wi gën a bon mooy guinéen, bi ci topp mooy naaru libaane. Mas ngaa gis ay Marie Le Pen ak ñii ñuy wax ne ay nationaliste. Donald Trump du wax loolu. Mën na wax ci dëkkam ku fi dugg lii ak lii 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 la ñuy doxee, teg ay loi yu sévère, mais du attaquer ay xeetu jàmbur. Tahirou dafay attaquer guinéen, te maa ngi koy wax, Sénégal am na chinois, Indien yi li ñuy wan kenn wanuñu ko. France am nañ fi lu ëpp 200 entreprises yu nekk ci point yu stratégique di daaneel entreprise Sénégal, te am réew bu amuti entreprise du dox. Benn entreprise France mën naa gagner benn marché boo xam ne buñ bëloon li pël Fuuta yi jaay ci 10 at mënuñoo am chiffre boobu ci xaalis. Du leen tudd, lijjantiwul marché public bi nu muy demee, lijjantiwul yooyu yépp. Tahirou moom li ñun liñ bëggul ba sànni ko, xam nga yow sa mbalit, sa yére bii wala sa mbalit mi nga ndékkee ba noppi wala sa pot bi nga sànni ci mbalit mi, foofu la ko buujumaan bi di fekk di ko jël, muy woos mu lay woosiwaat naan la kaay, buujumaan baa nga jël sa pot bi. Ñun Sénégal fii ñun ñoo nekkul juddu pour jël suñuy gone ñuy waas ay jën. Dégg nga? Ñun ku judd dañ lay jéem a def ministre, jàngal la, wala nga nekk juge, wala nga nekk dawal pilote avion, wala nga nekk ci armée bi, wala nga nekk caporal, wala nga nekk dara. Ku échoué ci njàng wala ci yu mel noonu, après mën ngaa nekk ci secteur bu informel. Mais yow nan ngay nekkee kuy être incarné président de la république ne nun nu ñuy def ba étranger bi bàyyee waas jën, sunu doomu réew di waas jën? Ah, nu ñuy def ba étranger bi bàyyi yanu ay saaku? Nee na maanaam nee na Lamine Gueye conteneur yi booy sénégalais yanootuñ ko quoi. Léegi nee na nu ñu def ba yanu conteneur? Maire bi jaay laax ci buntu kii quoi, buntu hôpital, ah këriñ, ah ay raxas carotte. Tahirou yooyu lay wax. Jamais mu wax ci pétrole, gaz, zircon, nangam loo xam ne day développé réew. Moom ay wax yoo xam ne te loolu boo gisee mu koy sëngale, xam ne lii dong la Guinéen di liggéeyee. Bu amee li gën a rëy li ab Guinéen di liggéeyee mooy ab alimentation. Loolu du ñun ñoo ko bëgg. Bu dàqoon Guinéen yi bañ dem tamit, ñun du loolu la ñuy reefe wuñ loolu. Dégg nga, moom dafa am benn problème.
Mooy ban?
Mooy dafa jàngut.
Tahirou.
Waaw, jàngut, liggéeyut, ba pare bëgg xaalis.
Comment se fait-il? Pourquoi jàngul?
Waaw, Tahirou na la wax fu mu doon jànge.
Nee na mu ngi woon bitim réew.
Tahirou bitim réew la wax na la wax lu ko fa yóbbu.
Sa baar nag tàmm nga boo toogee fii ni nit jàngul nag.
Ah oui. Tahirou Sarr na la wax lu ko yóbbu bitim réew. Tahirou Leral TV gi la doon liggéeyee.
Comme la
Caméraman ak monteur.
Leeral bi.
Te Leral TV kay, man kay li may wax day leer. Xam nga man sa waay samay wax moom ku mu neex nga naan julli naa rakka boole naa la ak Yàlla ak nangam nangam, waaye man ba ma dalee wax ak tey Baara wax na ña ngi koy weddi doo ko dégg. Bu amoon argument du julli rakka. Li ma ko wax démb ne ko waxal ci Dumbuya mii, bu fekkee da lay jox dara nga wax nga bàyyi loolu day tasum réew. Bu doon am na argument day ñëw génn wax, mais du julli rakka. Ku amuti argument mooy julli rakka.
D'accord.
Tahirou Leral TV la doon liggéeyee, nekk caméraman ak monteur. Leral TV ñoo ko defal mission, wutal ko visa mu dem Europe, France 2012. Bi mu demee visa am jeex mu daw. Bi mu dawee sama benn xarit bu may àndal, ñii xam nañ ko, du jërul ma koy tudd, doomam ju góor ma nga sant Seck ca Paris, moom moo ko hébergé woon. Mu ne fa ba mu fa nekkee nekk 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 wut kayiti France mu dëgër, mu nekk fa sans papier. Ba mu demee ba xam ne mënta sotti, mu dem dugg Belgique, fa la am jabar, jabari tubaab. Tahirou mii di wax fii ne nii maanaam nationalité Belgique la.
Ah bon?
Oui.
Belgique.
Belgique. Dégg naa ko mu naan jabari pël laa am, na ko génne, na ko génne. Nationalité Belgique la.
Ah, loolu de mosuma ko xam.
Oui, loolu dëgg lu ko weddi. Léegi Tahirou loolu moom xam na ne man xam naa ko, moo tax yebu ma.
D'accord.
Bu ma ko waxee dara ay rakka lay julli, xam naa dina julliwaat 10 rakka pour bàyyi mag Yàlla, mais billaahi wallaahi tallaahi li ma la wax du ko weddi. Tahirou du la wax ku koy joxub xaalis parce que xëyut fenn. Tahirou amul lenn lu muy liggéeyee ci kaw suuf.
D'accord.
Dégg nga, loolu mooy am. Léegi gis nga moom na arrêté Ousmane Sonko wax mu koy saaga naan ay fenkat ak ay lu ma xamut. Sonko du moroomam. Te fii laay yem nag pour le moment. Parce que Tahirou xam na ne man xam naa lu bari.
Yamal fi.
Oui.
Non, yamal fi.
Dégg bu paree nag na julli 10 rakka mu bàyyi ma ak Yàlla. Su dee li ma wax nii du dëgg, xoolal Yàlla nañu Yàlla àtte ma ak moom. Li ma ko waxal lépp dëgg la. Mënoon nañ cee bañ a yegg nag parce que man aw ma ak moom benn affaire, mais le fait que Ousmane Sonko toog, yow man nga yow sa carrière politique yépp ci programme Sonko nga ko wékk. Sonko lii, Sonko laa, Sonko lii, Sonko laa. Yow Sonko tudd la sax, dafa wax ci sa programme rek nga génn di ko saaga. Man soogoon naa ne Tahirou gën naa intelligent que noonu. Soo génnee yow doo wax que ne ah waaw Sonko kat jël na sama programme wax na ci, maa ngi ko ci remercier sax parce que nationaliste Sonko toog di ko tudd sax, loolu am na lu mu ñu mën a jariñ ñun ñu koy jéem a incarné. Alors que léegi nag lim ci wax lii laa d'accord ak moom, lii d'accord ma ak moom. Su ko defoon man sama yoon du ma ko wax dara, mais le fait que mu génn naan ay fenkat di ma dem ba man lay gaaruwaal naan bi xaj bi génnee après garaawul. Gis nga Sénégal, xoola gis naa léegi benn vidéo Yérim Seck. Amul lu muy wax lu dul naan Tahirou Sarr li tax Sonko génn mooy xar yi Sonko yi ñoo ko tàmbalee gëm. Waaw, xar yi su Yérim Seck
lay wax xar yi.
Xanaa 54% sénégalais yi wateel Diomaye.
Noonu la ko misaale.
Bu demee Touba, njabootuk sëñ Touba geeg njabootu Cheikh Rafal geeg njabootuk Mbusoo beeg taalibe yay dem ca stade ba toog fa 14 heures ba minuit di xaar Sonko. Bu demee Daaru Musi, njabootuk Daaru Musi génn. Bu demee Louga, waa Louga génn, maire.
Tahirou Sarr kàddu yi la daal di yëkkati daan ko jëmee ci li nga xam ne moo di langue politique bi la, ngir kat di ko campagne bu baax a baax, ngir kat ay étranger yi nga xam ne dañ nekk ci réew mi la dem ba sax commencé di ëpp doole fii nga xam ne moo di mim réew di Sénégal. Daanaka kii di Cheikh Bara Ndiaye bokk ci yi nga xam ne ñooy war daggaan baatu askan bi ngir kat yemo le dimanche le 17 novembre foofee nga xam ne moo di ensemble ñu mun faa teewal askan bi la di député. Waaye ci boobule moom mu nga xam ni bento Cheikh Bara ñu daal di déglu monsieur honorable wala ak lu ci mënta am, daanaka yëkkati na ay kàddu bu baax a baax jëmee ko ci nga xam ne moo di Tahirou Sarr ak Ni nga xam ni noonu lay daal di campagne mun daal di nekk mbir yi nga xam ni lu daal di doy waar la. Waaye tamit Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw jë loolu révélation yi nga xam ni moom la ci daal di yëkkati, mu nekk ay révélation yi nga xam ni lu daal di métti, lu daal di yéeme la jëm ci ki nga xam ni tey jile moo di candidat bi nekk moom ñaar yi nga xam ni saa su nekk ku nekk ci ñoom yaa ngi daggaan baatu askan bi le. Waaye nag moom Cheikh Bara Ndiaye daanaka amul lu mu fàttewul wax ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr, mu nekk ay actes yi nga xam ni ginnaaw bi kile di Ousmane Sonko daal di yëkkati woon yooyu la kàddu wax ko, tey jii moom mi nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye dafa mel ni dafa daal di gën a confirmer, gën a dëggal kàddu yi ki nga xam moo di njiitalu Pastef les patriotes bi lee di Ousmane Sonko. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221.